Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Dakar Live. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak kontaante. Mbokk yi, xam ngeen ne ñi ngi woon ci weeru sell, weeru màgg, muy sahru Ramadan, di weeru korite, di weeru mbégte, di weeru kontaante ci jullit yépp. Yàlla dogal ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moo tax ñuy jug di dem suñu ay kër xarit, suñu ay kër wëllëre, kilifa yi nga xam ne di ngeen leen namm, ñu ànd ak ñoom déwénati ci koor gi nga xam ne dugg nañ ci ba génn. Loolu moo ñu indi tey nag suñu kër nit, wax dëgg Yàlla di nit ku baax, ngeen xam ko, honorable député Seydina Fall Bougazelli. Mbokk yi, moom la ñu seet si tey rek, bëgg a waxtaan ak moom ci korite gi ñu jóge, ndax dina yell ñu déwénati soppe yi, am di jàmm yi, fans yi nga xam ne ñooy seetaan Dakar Live. Ñu nuyu honorable, dugg ci waxtaan wi. Honorable, ñu ngi lay nuyu, di la dalal ci Dakar Live, di la baalu àq nag ci korite gi.
Mbaye, maa ngi leen di fay, di leen baalu àq, di baal àq sénégalais yëpp, di baalu àq it sénégalais yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla defal ñu jàmm, defal ko réew mi yëpp.
Amiin.
Defal ko képp kuy jullit ak kuy jullit.
Amiin.
Yàlla sàmm ñu, sàmm seen njaboot, te may ñu wér gi yaram ak gudd fan.
Amiin.
Yàlla musal ñu ci musiba ak balaa.
Amiin.
Ci barkeb Serigne Saliou.
Amiin. Ñun ko waxee rek, ngay déwénatil soppe yi, am di jàmm yi ci korite gi ñu jóge.
Waaw, li ma leen di wax rek, déwénati. Di leen ñaanal jàmm. Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Def ci sutura ak teraanga.
Amiin.
Nguur gu bees gi nga xamee ni ñoom it ñoo egsi te Yàlla jox leen ko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Musal leen ba li ñu yéene ci réew mi suñu borom matale ko.
Amiin.
Maa ngi koy ñaanal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ko ñaanal Ousmane Sonko, premier ministre. Ak ñu àndal ñëpp ak gouvernement bi yëpp. Yàlla defal leen jàmm ba seen mission ñu matal ko. Ba sénégalais bu ci nekk gis sa bopp, sant Yàlla.
Amiin.
Yàlla leen ko Yàlla defal ci barkeb Serigne Saliou.
Amiin waay. Ni nga ko waxee de, monsieur le président Bassirou Diomaye moom, ni nu ko gisee gun, wax dëgg Yàlla, yar la wane akuk dal.
Waaw, Bass moom, wax dëgg Yàlla, gis naa ci moom yar. Gis naa ci moom yar gu mat sëkk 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 sëkk. Te it wane na ko, xam nga moom ba ko Yàlla bëggee bëgg koo def président rek, lu ko yóbbu kaso, làq ko foofu. Foofee ba ko suñu borom yóbbu woon làq ko foofa la ko préparé. Ndax amaana bu newoon ci biti tey du ko tal. Waaye Yàlla moom bu defee mbir rek, am na lu tax mu def ko. Moom ak Ousmane Sonko yëpp, comme Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ousmane Sonko tamit dama koy ñaanal jàmm, parce que mas naa koo wax, defe naa ci seen benn émission bi ma doon def.
Waaw.
Te loolu tamit dama amoon gone gu faatu, suma doom bu faatu woon. Laboon ci géej gi. Maak moom ñoo toog assemblée, mais bi mu ko yëgee rek, dafa bàyyi lépp lu mu doon def, ñëw jaale si ma, yëkkati teraangaam jox ma. Moo tax ma ne woon bi jafe-jafe yi amee, ma doon wax naan nañ ko bàyyi mu ñibbi këram ndax foofu lu palaasam.
Waaw.
Même Mame Mbaye Niang sax, jamono yooyu interpellé naa ko ci benn groupe de presse, ñaan ko ne ko na retiré plainte bi. Waaye booba Yàlla lii la namoon ci moom. Waaw, lii la namoon ci moom, na xam ni Yàlla mi ko bëggoon a jox nguur, il fallait que mu jaarale ko fii. Ba tax na Ousmane, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Nit ku baax la. Xam nga damay faral di ko wax sama gars yi léeg-léeg bu ñu toogee, man leen Ousmane Sonko moo dàq leen.
Ndeysaan.
Li ngeen ko, waaw, man leen bu ngeen koy gis nii nii, bu ngeen toogee di waxtaan nii, da ngay fu mu toog kenn du ñëpp, da ngay ree bay bëgg a dee.
Waaw, yow de bokkoon ngeen nekk ensemble.
Ñoo nekkoon 12e législature. Nitu jàmm la, noonu la nekkee woon ak ñëpp. Foo ko fekk day kaf di ree, da ngay ree ba sonn, waaye man gisuma ci moom benn jafe-jafe. Te xam naa ne tamit nitu diine la, ndax daanaa gis lépp lu ñu daan def ba waxtu julli jot, danaa ko bàyyi dem julli ci.
Ndeysaan.
Kon nangul naa ko ni jullit piir la. Lii leen Yàlla dénk nag, Yàlla na yoon yan bi oyof toll ci ñoom.
Amiin, amiin.
Ba seen yéene ci réew mi ñu matale ko.
Amiin.
Daal maa ngi leen koy ñaanal ñoom.
Kon de xanaa liñ leen wóolu comme seede yi nga wax ci ñoom, ku mel ni Sonko, ku mel ni Bassirou, ak yar bi ni nga ko waxee, Sénégalais yi kóolute gi ñu am ci ñoom, kon juumuñu.
Waaw, xam nga nguur Yàlla moo koy dogal. Yàlla koy joxe. Fala budda Yàlla moo ne woon 2024 ñoo yor nguur gi. Nañu nangu dogal yi nag te xam ne suñu borom a ko dogal.
Dogal boobu mu ko dogal nag, ci la ñuy ñaan suñu borom jàppale leen ba seen yéene ñu matale ko. Waaye am na si loo xamee ni tamit ci benn côté, ci waa côté APR yi, am nañ ci part de responsabilité, parce que dama ko daan wax, Serigne Saliou da ko daan wax. Da daan wax naan nguur boo ko yoree, def ko arme di ko xeexee, yàgg-yàgg suñu borom jëlee la fi. Coowal Ousmane Sonko bi, man daal boo gisee ma opposé wu ci woon ne bugguma ko. Bokkoon na ci booba lii gisoon naa ko. Waaye bokkoon na ci it ma yéene woon ko jàmm mu toog ci njabootam, ndax teraanga ji ma defal ñëw sama kër. Sama doom gaañu, mu ñëw bàyyi léppam ñëw jaale si ma. Moo tax mënu ma ko woon, du ma ko yéene lu bon, te du ma ko wax, te du ma ko def. Ndax lan? Loolu mu ma defal, am na si ñoo xamee ni sax ay ministre ñu maa leen indi woon APR. Dafa ñoom defaluñ ma ko. Kon donc tey bu lii amee damay sant Yàlla, ñaanal ko. Waaw, mais xam nga parti boo ci nekkee, nga wane ni da nga am doole, lu la neex ngay def, lu la neex ngay wax. Tey moo andi lii yëpp. Fii si Géejawaay. Tey amoon nañ fi responsable yoo xam ne tey lu leen neex lañ daan def.
Ah.
Waaw, lu leen neex lañ daan def. Bu leen nit ñi soxlaa doo leen jot, boo leen waxee ñu yaakaar ni da nga leen di teg dil. Waaw, wala da nga leen di chantage. Ah, jël seen téléphone yi, ah. Da nga leen di woo ñu fa. Mën naa ne fii Géejawaay, fii si Géejawaay, responsable yi nga daan woo rek jot leen, muy Néné Fatoumata Tall.
Waaw, Néné Tall.
Ak Racine Talla.
Ah bon?
Waaw, ñii moom heure boo leen wooyee, Racine Talla moom heure boo ko wooyee jotoo ko, su paree dina la envoyé message. Mais à part ça kenn doo si jot kenn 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 kenn.
Alioune Sall nag?
Alioune Sall moom daf ñu doon wan ni rakku président la rek.
Ah.
Ku ma neex ma éliminé, ku ma neex ma àndal, ñëw ñu jox la Géejawaay, defal la teraanga. Nga ñëw jël sa yat commencé ku la neex nga dóor. Tey anamu tey jeex na, c'est fini, leneen la ñuy wax kay.
Noonu la doon taxawee fii ak ni ma déggee waa Géejawaay di ko tagg.
Waaw, équipe am bi mu yoroon tamit. Waaw, nga dafa ñëw créer équipe bu bees.
Waaw.
Xam nga man maa doon coordonnateur commune Golf Sud.
Waaw.
Alioune Sall bi mu ñëwee ñu yaatal ko.
Waaw.
Depuis bi mu ñëwee ba jëmmi Yàlla tey ji amul lenn lu parti bi mu sa joxe pour ñu yóbbu ko ci commune yi. Mu yëkkati ko teg ko sama loxo en tant que coordonnateur. Day jox coordonnateur yëpp ba mu des man. Indi benn xaritam. Nekk kooku moom a wuut, lu muy jox kooku lay jox. Te li ma man kooku mënu ko. Anamu tey mi ngi nii. Jeex na, c'est fini, Yàlla àtte na.
Buñ déggee li nga wax de, dafa mel ni honorable kon Alioune Sall da ko daan xeex.
Waaw, ci la mës a dëkk xeex bu metti, mais daa am loo xamee ne mënaguma koo wax. Loolu mi ngi suñu kanam, ñu ñëwee ba si kanam li ma war a wax danaa ko wax.
Ndeysaan.
Waaw, mais moom tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ko baalu àq. Di ko xamal ni man lépp lu ma defoon jéggal naa ko.
Ndeysaan.
Waaw, jéggal naa ko, topp ma ko dara. Moo tax du ma bëgg a sori ci wax jooju. Mais dama ko bëgg a xamal ni rek, nguur doole boo ko amee, loo ko xeex.
Waaw.
Yàlla li mu gën a fonk mooy doomu aadama. Yàlla li mu gën a ku teral jaamam ñi mu teral la.
Wallaay dëgg la.
Mais yéen ngeen bokk parti politique, ngeen war a booloo nekk bokk ndey bokk baay, xàccandoo dóorandoo. Nga ñëw fekk parti bi structuré wu, am ay coordonnateur, am ay chargé des élections. Nga dindi ñuy sànni, même Ibrahima Kamara.
Waaw.
Chargé des élections départementales, mu ñëw dindi ko sànni ko comme ça. Moo taxit élection yi feeñ na. Ñun tamit campagne ñu toog suñu kër rek.
Waaw.
Waaw, ñu am fulla ak fayda gu tool, ñu toog suñu kër rek.
Waaw.
Demuñu dikkuñu. Waaw, parce que lii gisoon nañ ko. Te kilifa sax waxoon na ma ko. Waxoon na ma ko ba ma ko bëggoon ba ma dem di ko waxi.
Waaw.
Aliou Sall fekk na ma këram nii ma toog nii la ma rombee nuyu ma. Man ma am fulla ak fayda gu tool ñu jóg dem. Fekk xale yi ñoo woote woon assemblée générale, yëgal ma ko.
Waaw.
Ne ma naa ñëw, fekk man ma soxla woon ko, am leneen lu ñu bëggoon a waxtaane. Ne buñ xëy ne buñ ko defee Yàlla mën nañoo may ndam, ndax kilifaa ma ko wax.
Dëgg la.
Mais fi ma toog nii la wax na ba pare. Xool ma ba doyal, romb ma dem dugg ci appartement am. Man tamit ma jóg daal di ñibbi.
Waxoo ko dara.
Waxuma ko dara, am fulla ak fayda ku man nag li nga may gis ku mat laa. Waaw, ab murit laa, taalibeb Sëriñ Saaliw laa.
Ndeysaan.
Ku mat li ma doon laa.
Macha Allah.
Waaw, ku mat lu ma doon laa. Ci laa jógee daal di dem sama yoon.
Kon xanaa loolu luy gaa yi doon wax naan kon APR ñoom ci seen biir ñooy gorante, ñooy xeexante, day firndeer lii nga wax.
Waaw, mais lii moo leen andi problème yëpp.
Waaw.
APR daal beneen yoon dinaa la limal ñi ci baax.
Ah.
Maa la wax loolu.
Bu dee mën nañ koo lim de kon bariwul.
Ah ba non, dinaa la limal ñi ci baax. APR dinaa la limal bu baax ñi nga xamee ni ay gor pur lañu, ay nit yu baax lañu.
Ndeysaan.
Ñu jàppale président lañu.
Ndeysaan.
Ñu fonk président lañu. Heure boo leen woowee téléphone lu ñu xat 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 xat, bu ñu paree dinañ la rappeler.
Ndeysaan.
Waaw, ku ci mel ni Cheikh Kanté, dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Amin amin.
Kooku nit ku baax a ngi noonu, jullit pur, yër doom, kooku nit ëpp ko yërmande.
Ndeysaan.
Même Matar Ba.
Waaw, Matar.
Moustapha Ba. Ñooñu ñëpp ay nit yu baax lañu.
Ndeysaan.
Ay nit yu baax lañu. Mansour Faye suma xarit la. Mais nit ku baax la. Mais gannaaw loolu, APR genn wàll gi koo ci woo du jël. Koo ci woo du la lijjantiwuñ la sax.
Mais ñoom loolu, est-ce que moo nekkoon seen taxawaay, war a ànd ak président jàppale ko ci liggéey bi?
Man daal maa ngi wax Diomaye Faye, président, son excellence Diomaye. Na wax ay responsable am ak ay ministre am. Nañu jege askan wi bu ñu fi bëggee yàgg.
Voilà, surtout.
Nañu yërëm askan wi bu ñu fi bëggee yàgg. Ndax Macky Sall li mu war a liggéey yëpp liggéeyal na ko. Bu dee infrastructure, li mu fi def kenn mësu koo def. Tabax na ay école, tabax na ay tëli, tabax na ay daara, tabax na ba tabax kër kilifa diine yi, andi na BRT, andi TER bi. Dakar Dem Dikk mu renforcer ko. Lépp a ngi dox. Mu ñoom li leen war xam nañ ko. Nañ ko def te jege askan wi. Bu ñu jegee askan wi rek yàgg fi.
Waaw, askan wi moom.
Waaw.
Ñu ñuy xam seeni jafe-jafe, xam seeni bëgg-bëgg.
Kese kese. Mais arrogance moom. Ku Yàlla jox nguur nga waree arrogance bu mat, su lay folli sax doo ko yëg.
Dëgg la de.
Waaw, mais maa ngi leen di ñaanal daal ñu réussir seen mission, Yàlla defal leen jàmm.
Gaa dund bi nu dig askan wi, est-ce que wàññee ko dina yomb?
Waaw, xam nga état moom amul lu mu mënut. Te dégg naa premier ministre Ousmane Sonko wax ci. Xam nga Ousmane Sonko day koo xamee ne dafa bëgg ndam. Man dama gis loolu ci moom, ku bëgg ndam la. Te ku bëgg waaw góor la. Te am na avenir politique. Man xam naa ne dina si xar tànk tubayam. Ba gouvernement bi dimbali askan wi, gën leen a jàppale, wàññi dund gi. Parce que fii li fi nekk lenn rek la: boo wàññee courant, wàññi ndox, wàññi ceeb, wàññi diwlin, wàññi essence bi, wàññi gasoil, jeex na.
Ah waaw, dëkk bi day daal.
Da ngay baaleku daanaka ku si nekk da nga ciy gis sa bopp. Yëfi jëm kanam. Ñoom nag comme que loolu la ñu diggee ba Yàlla def ñu jox leen nguur gi. Da Sénégalais yi am tamit patience, muñal leen. Te may leen temps. Parce que tamit du yomb te du gaaw.
Ah déedéet.
Waaw, ñu mën a ñoom tamit def seen émission. Loolu rek laa leen di ñaanal, di ko ñaanal, di ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin.
Defal ko ñëpp. Jomaay yoon bi oyof tool tool, Ousmane yoon bi oyof. Ak ñi mu àndal ñëpp.
Honorable, fans yi gëj nañ koo gis, militants yi, soppe yi. De lu mu leen di wax, day continuer ci terrain politique bi wala lan mën a xaar ci moom?
Waaw, xam nga politique bi nag moom. Xam nga parti bi, ñoom waroon nañu jàngat. Ñaari élection ànduma ak ñoom, dew ma.
Waaw, loolu gis nañ ko.
Ñu ñàkk Géejawaay, rawatina commune Golf. Te ñoom xam nañu li ma man Golf. Waaye comme li ma la wax rek. Bon, Alioune da doon def lu ko neex. Ma toog jàpp sama ñaambur seetaan ko. Élection présidentielle yi tamit la même chose. Muy élection maire yi. Parce que élection maire yi, ku ne gis na ni problème mu liste bi ni mu demee. Suñuy nit ñu génne leen sànni. Ñoom ñu mer, sanctionné parti bi. Élection législative yi tamit gis nga ni mu demee. Élection yi tamit boole wuñu ci. Ñu am fulla ak fayda gu toll ni ñu tamit mat gu toll ni toog.
Ah, présidentielle yi boolewuñ leen.
Kenn boole wuñu ci. Ñun tamit ñu ne bu kenn dem. Bu élection jotee daal, ku mu neex na nga dem wotal ku la neex. Waaw, am fulla, parce que ñu loo ñu boolewul bokkuñu. Parce que je ne peux pas concevoir ñu dem élection présidentielle. Ni mu sensible, ah ngay dem, même boo xul ak nit ki sax, jar na nga xëccaat ko. Ba li nga bëgg nga am ko. Ku ci mel ni Ibnou Diop, nga xam ni il a tout fait pour la parti, nga jël ko écarté ko. Ibrahima Kamara, chargé des élections départementales, nga seppi ko sànni fële. Bougazelli, coordonnateur de la commune de Golf Sud, muy commune bu gën a rëy, j'ai 94 bureaux de vote. Nga jël ko ne sànni ko fële, ne doo ko boole si dara. Man tamit ma am mat gu toll nii rek toog.
Toog, waaw.
Élection yii may wax ak yow nii, su ma juumalee, madame, c'est pas madame Badiane, c'est madame l'ancien ministre de la femme, Ndeye Saly Diop.
Ndeye Saly.
Ndeye Saly Diop. Ci ay moyens yu mu fi yónnee. Ku ñuy wax suma benn jigéen bu baax la ko jox, Mbaaco. Moo ñu yónnee 50 000. Mooy 50 000 yu ma jox ñoom Faat Seck yoon. Soxna yi nga leen am leen lii.
Élection présidentielle.
Élection présidentielle.
Bougazelli jotul lu dul 50 000.
50 000, te 50 000 yooyu, Ndeye Saly Dieng Moo ko jox Mbaaco, te maa expliqué Mbaaco yi situation yi demee.
moo ko yónnee.
Ndeye Saly Diop jox ko ku ñuy wax Mbaaco, dox ci wax ci. Mu jox ko jigéen ñi. Keroog bi mu ñëwee, ñoom maam Fatou, ñoom laa yëkkati 50 000 yi ne leen Ndeye Saly Dieng moo leen ko jox pour seen suukaru koor. Loolu moo fi dugg.
Dégg naa nag commune bi. Commune bu nekk, coordonnateur bu ne jox nañ la 20 millions. Ah, koy Golf Sud bokk. Commune Golf Commune Golf Sud joxe nañ fi 20 millions.
Gisoo sa bos.
Te coordonnateur bi gis ko. Waaw, mais yeneen coordonnateur yi moom dañ leen di jox moom. Mais Bouga moom, ñoom ñëpp jot nañu ba mu des Bouga. Waaye atta Yàlla moo gën bu nit. Waaw, atta Yàlla moo gën bu nit. Moo tax ma sant ñi ma xamee ne ñoom laa àndaloon ñëpp daan politique. Di leen remercier bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi dégganteeg ñoom, maa ngi gis ak ñoom. Mais am na si loo xamee ne pour le moment dama koy teg ci suuf. Waaw, xool situation yi nag ni mu demee. Waaw, bu laajee ma continuer ànd dem opposé wu, jàppale parti bi, ma def ko. Bu laajee ma bàyyi politique nag, ma jaare fi bàyyi politique.
Ëpp naa def loolu.
Waaye moom
Loolu kay ëpp naa
mais transhumé moom du ma ko def moom, bu soobee Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, transhumé moom man sama ngor mayu ma ko daal. Mais nag bu nguur gi defee lu baax, dama koy wax.
Waaw waaw waaw.
Waaw, bu defee lu baax dama koy wax. Waaw, ku ci mel ni Ousmane Sonko, gouvernement am. Ousmane Sonko, même Ousmane Sonko bu defoon nekk su dul noonu sax, man du ma ko mën a wax ndax fi mu li ma defal la.
Waaw, loolu jël naa la interview. Nga wax ko laata lii.
Laata lii.
Wax jaale si bi mu la jaale si, vraiment loolu moom.
Waaw, li ma defal moom. Même tey bu juumoon sax, du ma gis juumam. Gis nga problème Adji Sarr beeg moom, dag maa dégg ma wax ci benn yoon laa ci wax ne leen Adji Sarr waxul dëgg. Ba ma ko waxee, am na responsable APR bu ma woo, ministre la, waaye dootuma woo.
Déedéet kay.
Waaw, la ma ko wax keroog dégg na ko, dootuma woo, parce que man loolu laa gëm.
Ndeysaan.
Loolu laa gëm, man leen yëpp jaru ko. Ay problème Adji Sarr ak Ousmane Sonko jaru ko, bàyyi leen jàmbur. Waaw, mais nag. Waaw, koy nag Yàlla fii la fi jaarale, fii la ko bëggoon a jaarale. Te ma koy ñaan tamit su ko mënee jéggal, mu jéggal Adji Sarr, parce que jéggal na ko sax, parce que defe naa amnistie bi loolu ci la bokk.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, te Ousmane nag wax dëgg Yàlla nit la koo xamee ni am na xalar nii, mais du jàpp mer, parce que man nekk nañu 5 ans assemblée.
Ndeysaan.
Waaw, def nañu 5 at yoo xamee ni dama ko daan tooñ sax léeg-léeg bu ñu musaan a toog salle commission nii. Léeg ma romb ko, sànni ko xeer, tooñ ko tuuti, mu ree, mais nit ku baax la.
Ndeysaan.
Waaw, nit ku baax la daal. Ñoom daal Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Waaw, fii nag dara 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 ñorogo fi bañ koy màcc, ñu ngi doog a ñëw. Nañ leen may temps ñoom ñu liggéey.
Ñu liggéey, waaw.
Waaw. Daal laa leen di conseil.
Bala ñuy tëj rek, sa Mame Mbaye Niang, gis nañ ko tey def na sortie wax ne jóge na fee, leer na, dara kiyatuñ ko, dara toppewuñ ko wala.
Non, Mame Mbaye, man ne woon naa, wax naa ko mas na ci kii yu bari. Mame Mbaye, ne woon naa leen 29 milliards yi ñu koy toppee, loolu amut. Politique nag, ku ci nekk da ngay politique di xool nooy mën a faagaal gaalee sa waay. Te Yàlla seetal na ko. Loolu amul, na sant Yàlla, xam ni tamit moom tamit li waroon a am am na. Loolu féete na boor. Waaw, mais ko Yàlla seetal na ko, seetal. Mame Mbaye dama ko interpellé ba tàyyi ci presse bi. Ne ko digganteem ak Ousmane Sonko na retiré, na retiré, na retiré Plainte bi.
plainte.
Waaye booba tamit loolu la Yàlla namoon ci Ousmane Sonko. Waaw, moom tamit bu mu ko jàppee ni kii ni noonam la wala dara. Yàllaa ne woon fii lay jaar, munu ci dara. Bu jaar woon fii du am, du jegg ci nguur gi.
Dëgg la de.
Waaw, te Ousmane ndeysaan jàmbaar la. Xam nga dama ne jàmbaar la. Li mu defal Bassirou yombut.
Waaw.
Loolu as gor dëgg ko man.
Wallaay.
Yàlla bu ko Bassirou bett ci dara.
Amiin.
Waaw, Yàlla ne leen Yàlla boole.
Amiin.
Seytaane ba ñu dox seen diggante.
Amiin.
Ñu ànd liggéey Sénégal. Te Bassirou tamit dégg naa benn wax bu mu mës a wax. Nee na bu ko Ousmane Sonko naree, bu leen politique naree boo jaxasee moom mu bàyyi. Loolu as goro ko man. Ndax Ousmane Sonko li mu ko defal nii, ah, bariwul as gor bu koy def de.
Dëgg la de.
Waaw, moom daal xam naa ni daal moom wàccoon ak Bassirou Diomaye.
Wallaay.
Waaw, mais yéene bi mu ci am nag, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin waay, amiin. Yaa ngi dégganteeg président Macky?
Waaw, président nag xaw naa ko géej a dégg tuuti. Maa ngi koy ñaanal jàmm sama waa ji.
Amiin, ndeysaan.
Wér-gu-yaram ak gudd fan. Sénégal kenn merew ko. Te bu demee ba ci kanam lañuy xam ni merewuñ ko. Diabolisation bi bari woon na parce que Macky Sall, boo xoolee jamono yooyu ñuy nekkee suñu activité politique dëgg, man ak Moustapha Cissé Lo rek ñoo ko daan défendre.
Dëgg la de.
Peut-être ak Abdou Mbow. Mais man daal APR baax jaaxal na ma. Bu ñu demee ba ci biir daal, ñu ne nañu éliminer Bougazelli ak Moustapha Cissé Lo.
Loolu nag, honorable, lënt na xel nit ñi trop. Lan moo tax ñu écarté la yaak Moustapha Cissé Lo? Ku am ku mel ni ñooñu.
Waaw, nañ leen éliminer.
Waaw.
Bu ko defee, parce que kaay ma xamal ne nag fii Géejawaay mii amul benn responsable boo fi daan dégg. Bougar rek ngay dégg.
Dëgg la de moom.
Ci lu baax rek. Waaw, am na ñu mu daan déranger nag.
Waaw, loolu la, waaw.
Waaw, dañ leen éliminer. Ah, ba ñu éliminer moo taxit loo ci gis président wéet na, amul ku ko défendre. Amul kenn kuy wax programme am, li mu jot a réaliser kenn du ko wax. Peut-être xëy na xale yi nekk ci TikTok bi sax ñoo ko daan dimbali si lu bari. Ah, ñooñu tamit mënu leen a fay. Ah, responsable APR yi day jël ay millions téye ko di leen def. Man daal comprendre ma. Ah, ñii di wanewu fii, di puukarewu fii, ñii topp. Non, am na si loo xam ne kenn mënu koo wax sax, dafa teel, dafa teel, man mënu ko ma ko wax. Mais bu ñu demee ba ci biir ba ma commencé sama activité, li ma war a wax danaa ko wax. Waaye ñoom dañu xam ni Sénégalais yi li ñu leen mere mooy seen arrogance lañ leen mere.
Waaw.
Waaw, non, seen arrogance lañ leen mere. Ak ñàkk a wax dëgg. Ñàkk a wax dëgg, ñàkk a jàppale président. Loolu leen Sénégalais yi jëppee. Koo ci woo téléphone du la wuyu. Fii nen na Fatoumata Tall rek ka fi woo téléphone mu wuy la.
Ndeysaan.
Racine Talla, boo ko wooyee, bu mu paree lu mu guddi guddi dina la rappeler wala mu envoyé le message.
Ndeysaan.
Te li nga leen di doyee, koo ci woo mu yaakaar ni xaalis, or ko du xaalis. Y a des informations yoo xam ne da nga leen koy jox pour mu yëg ci kaw. Ah, mais mi ngi noonu. Léegi nag ñoom, yeneen responsable yi li ñuy def, bàyyi ba élection des ay 2 semaines, ñu ñëw jaagar jaagar yi, taal seen oto puis klaxonné fii sa.
waaw waaw Ñëw ci nit ñi, génne xaalis, jàpp ne affaire bi xaalis la.
Li fi du xaalis.
Déedéet, waaw.
Nit ki da nga koy yëg, mu yëg la, mais du xaalis. Ah, yaakaar ni boo toogee ci télé bi sang saaga Ousmane Sonko, xas ko, amul sens. Amul, day tax nit ñi gën la jéppi. Nga politique, képp ku ci nekk di ci wax lu bon, nga di ci def lu bon, même bu la nit ñi jéppiwulee, Yàlla mooy wëlbati jaam ñi sax ñu jéppi la. Waaw, ndax nit kenn du ko toroxal. Kenn du ko toroxal.
Wallaay, ñi accéder ci pouvoir bi de, vraiment boo xoolee fi ñu egsi, man ginnaaw dogalu bi Yàlla, looloo leen ko may. Li leen do bundu xataay.
Waaw, loolu bokk na ci.
Waaw.
Loolu bokk na ci. Tey nag mi ngi nii. Waaw, tey carte gi wëlbatiku na. Mais ñoom tamit buñ ko def arme di ko xeexe.
Waaw waaw.
Waaw, buñ ko defee arme xeexe ko rek. Buñ fi nekkee di xeex sax, 5 ans dafa gaaw.
Waaw, surtout.
Te yàq moo gën a gaaw defar. Buñ fi nekkee nar a xeex sax, duñ fi liggéey dara. Loolu moom dama waxoon Macky Sall ca ba muy jël nguur gi ci Ablaye Wade rek laay wax. Buñ fi naree nekk di xeex moom, 5 ans léegi nga dégg ñu ne Diomaye Faye def na fi at.
Dëgg la de.
5 ans dafa gaaw. Te boo fi naree nekk di xeex ay loolu fi liggéey dara. Te su boobaa nit ñi dañ lay wan ginnaaw. Kon donc ñoom li nga xam ne moom la ñu dégmal nii mu ne seen kanam, nañ ko song, Yàlla oyofal yéen bi rek. Waaw, ñu am ci ndam loo xamee ni dañ ci fuuxa seen ñor. Loolu rek laa leen di ñaanal. Te ñoom ñëpp kenn bañ a manqué. Ñoom ñëpp mission bi leen Sénégalais yi dénk, ñoom ñëpp ñu matal ko. Waa APR yi nag ñu opposé wu dignement. Waaw, te bañ di fàq di daw. Waaw, loolu du yëfu gor.
Am ñu fa am ñu transhumé.
Waaw, Am na ñuy waaj, mais loolu lu yëfu gor.
Fee gars yi nee nañ fee neexut de, ku demit de da nga dellu si.
Kon dañuy jël si, kon dañuy, waaw, kon nañu toog, parce que moom wax dëgg Yàlla, nit moom boo nekkee ci mbir ba muy metti, ba muy neex, Na nga bu mettee na nga toog te muñ te sant Yàlla.
Waaw, bu mettee. Waaw, vraiment.
Te xam ne loolu la Yàlla def, waaw.
Ah, mais honorable, kontaan na Mame Mbaye. Ah, waaw, man nee na bàyyi na moom Mame Mbaye sax, ndax nee na comme président bàyyi na moom, bàyyi na. Est-ce que noonu la waroon a demee? Ñi nekk ci ginnaawam du leen sóoraale, ñi ko yaakaaroon et tout.
Waaw, mais xam nga Mame Mbaye Niang moom daf ko waxoon, def na moom bu Macky Sall bàyyi rek moom mu bàyyi.
Bàyyi, waaw, waxoon na ko.
Comme que Macky Sall nag kenn xamul bàyyi na politique am déet. Mais dem na. Dégg naa ko moom it mu ne day dem. Na ko Yàlla defal jàmm ci demam moom tamit. Waaye Macky Sall moom, ah, président bu mel ni moom dootul gaaw am de. Waaw, wax dëgg Yàlla liggéey na Sénégal. Liggéey boo xamee ni liggéey bu extraordinaire la. Maa ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm ak njabootam.
Amiin, amiin.
Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam. Yéene bi mu am ci Sénégal, Yàlla li mu ci def ci Sénégal muy lu rafet, Yàlla na ko Yàlla xëpp ay yiw.
Amiin waay, amiin.
Te may wax ñoom Jomaay, su ma sañoon ñu koy laaj conseiller, parce que c'est un homme d'État. Li mu xam bari na, li mu mën bari na. Waaw, nii ñu ko tàmbalee mu rafet ci kanamu Sénégal yëpp, ñu gunge ko ba mu dem. Léeg-léeg ñu laaj ko seen xalaat ci nangam ak nangam, moom soxorut. Jullit la te homme d'État la, te xam na li muy def, mën na li muy def, dina leen teg ci yoon. Bu ko defee Sénégal jëm kanam.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Waaw, kontaan na wax dëgg Yàlla nga tàggoo nga, am naa mbégte bu baax nag, ndax leer na mu ne lii moom Ñi nanguloo ko kenn. Ndax kenn gisatu la.
Waaw, ñu bari ñëw nañ fi, ma ne leen du ma wax. Talaguma ko pam dama xawoon a jagadi. Ma ne leen du ma wax. Mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gërëm sama waa coalition APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye di defal nen na Fatoumata Tall mention spéciale. Nit ku baax, jigéen ju baax. Jigéen ju gore. Di gërëm, di ko sant. Di gërëm ñi nga xamee ni ñoom laa nekkal Géejawaay. Ñu ànd doon politique, tous les responsables. Di leen gërëm, di la sant. Mais daal fii ci Géejawaay moom, Néné Tall beral naa ko loxo lool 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 lool. Ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm, defal ko njabootam, ndax jigéen ju baax la, ku am yitte la. Bu responsable yëpp meloon ni moom, Macky Sall du fi am jafe-jafe. Du fi am benn jafe-jafe. Mais toog ba élection des ay une semaine ak 2 semaines, nga ñëw gàddu sama xaalis di wër ci dëkk bi ak a woote ci ay ruq ak woote ci kër di taamu koy wër ko dul woo. Fii koo fi woowul këram lu man sama kër yaay rek lu mat 20 électeurs nga fa.
Dëgg la de.
Sama kër yaay kese, sët yi rek lu mat 20 électeurs nga fa. Rawatina nag man sama yëngal gësam.
Ak waaw, mbooloo mi ne sa ginnaaw.
Man ma génn rek. Waaw. Te xam nu ñuy def ba gagné élection, xam fu ñuy jaar ba gagné élection. Élection dafa am leneen lu ci bokk. Loo xamee ni si bari duñ ko bàyyi xel. Te mi ngi si ginnaaw. Yàlla xam na loolu, billaahi laahi lazi.
Dëgg la.
Ousmane Sonko, bi muy dugg kaso wax nañ ma ko.
Ndeysaan.
Billaahi laahi lazi.
Ah.
Bi ñuy dugg kaso, bu ñu paree ma tegal la audio bi. Bu ñuy paree rek sama téléphone léegi ma tegal la audio bi. Mun na Ousmane Sonko dina dugg kaso. Bi muy génn it wax nañ ma ko.
Oh.
Jomaay Amadou Ba. Bañ ci yeggee, bugguma tudd sax turu kilifa googu. Ministre de la République sama xarit la. Nee naa ko Amadou Ba du gañe.
Ndeysaan.
Bu defulee nangam ak nangam, parce que boobu la ki may wax muy am moo ma wax.
Dëgg la de.
Amadou Ba ñaata la yoon laa ko woo? 1000 yoon woo naa ko ci élection yi, du jël téléphone. Rakkam, frère am Abbas, woo naa ko mille fois, du ma jël téléphone. Te pourtant loolu sax bokkoon na ci keroog dama bëggoon a dem waxtaan ak Aliou Sall.
Nga woo ko, jël jël.
Ma ñëw këram, mu romb ma ak sans dem sa yoonam.
Lay romb, waaw.
Ba ma ñëwee samay nit dama leen toog ne leen di laa jëlee kër Aliou Sall si bari, mais na ma war a woon sax dem. Da leen xale yee ma woon rek pour ma dem jàppale leen ci animation beeg yooyu. Mais nag comme que noonu la ko gisee, nañ leen toog seetaan. Man élection mu mosaan a taxaw centre Ndiarka Diagne 8 heures ak koo mën a doon, balaa 3 heures ma tàggal koog yow. Ñetti élection jaaruma fa. 15 heures laa fiy jóge dem voté ji, ñëw toog jàpp sama ñàmbur. Campagne électorale kenn gisuma ma toog jàpp sama ñàmbur, parce que loolu lañ ma loolu la ñu bëggoon ci man. May naa leen ko léegi nag, anama mi ngi noonu. Jeex na, c'est fini. Xam naa fan yi di ñëw dinañ gis beneen Bougazelli.
Waaw, bu sol Pedro wala
Waaw, gis beneen Bougazelli incha Allah. Mais daal réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm quoi. Nguur gu bees gi daal na leen Yàlla sàmm quoi. Sa jàppale leen bu baax nag. Kenn mënu gu ne leen critiquer ci dara. Waaw, ñu ngi doog a installé. Nañ leen bàyyi ñu jël seen temps ñu liggéey. Ñaanal sama président Macky Sall. C'est-à-dire dama ko bëgg sama xol.
Ndeysaan.
Macky Sall moom ku nekk xam na ni moom sama xarit.
Dëgg la.
Macky Sall bi may ngénte suma taaw bi sëñ Saliou, Macky Sall ko tudd ci.
Ndeysaan.
Mooy sëñ Saliou moom. Moo xale yi ñoom ñëpp sëñ Saliou lañ tudd. Waaye sëñ Saliou mu mag moom moo ko tudd ci. Keroog fa la yendu.
Ndeysaan.
Dinaa la woon photo bi léegi si sama téléphone ba léegi sànq ngoon rek maa ngi koy xool, ndeysaan. Di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Bu ñëpp meloon ne Macky Sall du sonn.
Wallaay.
Waaye billaahi war nañ ko. War nañ ko. Waaw, Amadou Ba nag, bon, li ciy wax bari na. Waaye tamit lu waay def sa bopp. Waaw, mi ngi noonu, lu waay def sa bopp. Ñun moom Macky Sall la ñuy topp. Macky Sall mooy suñu idole. Lu ñu topp kenn nit. Waaye dinaa gërëm Ablaye Daouda Diallo. Nitu jàmm la.
Ndeysaan.
Ablaye. Nguuru Macky Sall gi ku ci gën Ablaye Daouda Diallo amul.
Ndeysaan.
Ablaye Daouda Diallo nitu jàmm la. Maam Diop, président Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale, nitu jàmm la. Te ay nit yu baax la. Xoolal Mame Diop fonction bi mu yor. Heure moo ko woowee téléphone mu wuyu ma. Su ma ko envoyé message mu tontu ma.
En tant que président.
Président de l'Assemblée nationale. Xoolal oyof googu, mat googu. Ablaye Daouda Diallo, heure boo ko envoyé message mu tontu la.
Ndeysaan.
Boo ko wooyee bu gisee sa à peu près rappel te ba noppi di dimbali ay doomu aadama yu bari.
Ndeysaan.
Waaw, tey anamu tey.
Waaw, lii lam xam.
Moo taxit ñoom ñu ngi ñoom ñoo ci des. Lu baax loolu ñu doon def, surtout Ablaye ak Mame Diop, nañ ko continuer ci jaamu Yàlla yi. Parce que lu baax rek la ñu xamee. Est-ce que xam nga ni même Ablaye Wade, si li ma Information yi ma am, Abdoulaye Daouda Diallo. Jàmm ji bu amee, joué na ci rôle bu rëy.
Ci élection yi.
Élection yeeg diggante Ousmane Sonko ak président ak yëpp. Abdoulaye Daouda Diallo Dox na ci, liir ngeen ko ci presse bi.
tànki jàmm.
C'est-à-dire Abdoulaye nitu jàmm la.
Ndeysaan.
Nitu fitna la. Man Macky Sall sax li ma koy ñaan mooy mu jël parti bi dénk ko Abdoulaye Daouda Diallo. Il est le meilleur profil. Nga bu tànnoon Abdoulaye Daouda Diallo, kon heure bi gagné nañ bu yàgg premier tour. Billaahi wallahi taala, bu tànnoon Abdoulaye Daouda Diallo ak ku mën a contre, heure bi jàll na premier tour. Loolu moom sañ naa koo wax.
Ndax gaa yi ànd ak ñoom.
Ndax non seulement militant authentique yi APR dañoo ànd ak moom, responsable yi ànd ak moom, mais Ablaye dafa généreux, dafa yëg doomu aadama, dafa bëgg doomu aadama, dafa baax ci doomu aadama yi. Dafa ku bëgg Macky Sall bëgg na la. Te du nitu fitna. Profil bi mu am, su ko wàcculee moom fi mu bëgg a yegg dana fa yegg. Waaw, te man de fu mu jaar danaa fa jaar. Di remercier tamit sama doom Abdou Mbow.
Abdou, waaw.
Moom dama ko tuddee tout tànk. Waaw, dama ko tuddee doom ndax suma xarit la. Moom tamit da daan dimbali nit ñi Assemblée nationale. Député bu am problème, bu am jafe-jafe, Abdou Mbow day fàtte léppam taxawu la. Muy nit ku baax. Di ñaan moom tamit Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Ñàkk nañu nguur gi, metti na nag, mais Yàllaay dogal. Xam nga ñun sens bi ñu am, ay ndongal Serigne Saliou lañu.
Waaw waaw.
Ñun lu mu metti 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 dañuy nangu dogal yi.
Waaw, Yàllaay dogal de.
Waaw, dañu mu metti metti dañuy nangu dogal yi. Waaw, moo tax ñun dañ koy antan. Xaw ma nag ñeneen ñi des, waaye nañu góorgóorlu ñun ñëpp ñu muñ, jàpp ci Yàlla, xam ni lii la Yàlla dogal. Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, fas yéene nag di waaj 17 avril. Sama sang bi Cheikh Béthio.
Cheikh Béthio, waaw.
Yàlla na sëriñ bi yokk ay leeral.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko suñu borom teeru si àjjanay firdawsi, ndax Cheikh Béthio dafa def lu bari ci ñun. Dafa def lu baree bare ci ñun.
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga dukkat yi di gars yi dukkat maa leen ko dàq foofu.
Ah, ci cant gi.
Cant gi fa laa nampé. Ñun fa la ñu Sëriñ Saliou viré woon ci Cheikh bi.
Ndeysaan.
Waaye ñibbi gi mu ñibbi àjjana mel na ni jóge fi.
Ndeysaan.
Ba tax na ñu ngi waajal cant gi. Waaj gu yaatoo yaatu yaatu. 17 avril am bii. Fas yéene ko santale Serigne Saliou. Fii danañ fi wàcce ay kaamil. Ñaanal Yàlla yokku leeram. Yàlla taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Sëñ Béthio mënuñu koo fàtte, kooku li mu defal ci ay, dafa defal ay millions doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Kooku day Serigne Saliou.
Wallaay wallaay.
Généreux. Oh, jërëjëf sëñ Béthio.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Béthio.
Ndeysaan.
Yaa jëfati sëriñ Béthio.
Ndeysaan.
Yaa mu Sëriñ Saliou.
Waaw.
Waaw, Yàlla na ko sëriñ bi teeru.
Amiin.
Te teral ko, te sax noonu lay demee. Ndax moom Sëriñ Saliou ba mu ko naan yaay man maay yow, jàpp ci man mooy dëgg dëgg, jàpp ci man mooy dëgg dëgg, jàpp ci ndox, jàpp ci yow. Sama digganteeg yow ñaari nabu ndaa la. Ngay tànk ci sotti ci bii te mënoo cee xam lu dul tokk tokk yu jaar ci diggante bi.
bii di Wallaay ndeysaan.
Loolu yàgg na. Te lépp Serigne Saliou ko wax. Lu mu mës a wax Serigne Saliou ko wax, mbooloo fekkee ko. Waaw, moom daal ñu ngi koy waajal bu baax. Waaw, di siyaare Serigne Saliou Gueule Tapée.
Waaw, sëñ Saliou Thioune.
Waaw, sëñ Saliou Thioune, ñu ngi lay siyaare. Géntoon naa fi benn gént ba wax ko. Waaw, sëriñ bi joxoon ma ci ay ndigal.
Ndeysaan.
Daje nañu sax, man tamit ma expliqué ko, waroon naa dem seeti ko. Waaye njabootam gépp maa ngi leen di ñaanal, ba ci soxna Ayda Diallo, soxna Mboose, soxna Aysa, soxna Botoor. Waaw, ñoom ñëpp Yàlla na leen sëriñ bi boole jubale.
Amiin, amiin, amiin.
Te dëgëral seen taxawaay, ndax cant gi ñu koy sant nii, loolu bokk na ci luy bégal sëriñ bi. Yàlla nañ ko gën a man ñoom ñëpp.
Amiin waay.
Ndax njabootu sëriñ bi amul xàjj ak seen. Ñëpp benn lañu.
Amiin, amiin.
Waaw, man moom du ma bokk ci ñuy xàjjale. Waaye nag fa ma war a dem danaa fa dem incha Allah.
Dëgg la.
Jërëjëf Thioune, ndax ci njabootam laa bokk.
Jërëjëf, kontaan.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf internet yu Dakar Live, ni leen ko waxee, honorable député Bougazelli, ni nu ko waxee, wax dëgg Yàlla ñi ko woo bari na, ñi fi ñëw bari na, waaye nag cër bum ñu jox ak lu nu séq moo tax mu nangoo amal waxtaan ak ñun rek déwénati ci koor gi, baalu àq. Noonu la ñuy baaloo ñëpp àq nag, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla dogal ñu dundaat ba déwén te ko waraat ko ci jàmm ci barki Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.